Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu xutbatul jumaa insha Allah ci wasiya Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Qaala radiyallahu ta'ala anhu: amma ba'du fa usikum bima awsa Allahu bihi. Qaala subhanahu wa ta'ala: wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Wa qaala subhanahu wa ta'ala: shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuuhan. Wa qaala subhanahu wa ta'ala: an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikin. Wa qaala subhanahu wa ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qaala subhanahu wa ta'ala: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ila qawlihi ta'ala: qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Wa qaala subhanahu wa ta'ala: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Ila qawlihi: wa yu'zim lahu ajran. Lii mooy waxu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci wasaayaay. Mu ne maa ngi leen di dénk yéen mboolem taalibe yi fu ngeen mën a nekk. Mu ne ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk li nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala dénk ñi nga xam ne ñooñu jiitu. Mooy lan? Maa ngi leen di dénk yéen ñi nga xamante ne joxoon naa leen téere, dégg nga, njëkk jullit ñi, njëkk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla. Loolu laa musa dénkaane te loolu laay continuer di dénkaane itam, mooy li Alquran dénkaane. Mu ne Yàlla waxaan na ne itam su ngeen sooboo ñeel leen tukkee ci diine, maa ngi leen di dénk la nga xamante ne moom lañ dénkoon yonent Yàlla Nuuhin alayhi salaam. Beneen bi itam mooy maa ngi leen di dénk na ngeen taxawal diine te bu leen tàqalikoo. Na ngeen taxawal diine te bu leen tàqalikoo. Mu ne bu leen tàqalikoo mukk ci diine. Mu ne su ngeen ko defee def ngeen lu rëy ñeel ñi nga xamante ne dañuy bokkaale ci Yàlla, parce que dañuy jàpp ne ñii ñu ngi tàqal, ñu ngi ànd ba noppi, waaye la ñu àndooyee gëmuñ ko, du dëgg ci ñoom. Kon diine bi ñuy woo du dëgg, bu fekkoon ne dëgg la duñ tàqalikoo. Beneen bi mu ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy leen ci buumab Yàlla bi yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Mu ne Yàlla waxaan na ne itam wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Yàlla wax na ne képp koo xamante ne ragal nga Yàlla, Yàlla dina la def benn génnekaay, maanaam Yàlla dina la defal bunt boo xam ne dinga ci génn. Boo nekkoon ci jafe-jafe itam di nga génn ci jafe-jafe boobu, te dina la wërsëgal wërsëg boo xamante ne foogoo ko woon, yaakaaroo ko woon fenn ci bëriwaay. Mu ne ba ni Yàlla di waxee ne maanaam bépp mbir man Yàlla def naa ko muy am àpp rek, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne képp koo xamante ne ragal nga Yàlla dina def sa mbir di yomb waxtu wu nekk. Kon nañu bàyyi xel ci ragal Yàlla, parce que mbir jamono ji jamono ju jafe la. Ñu ngi wax ne mbir mi itam mu ngi gën a jafe rek di dem, te Yàlla waxoon nañu ne bu ngeen ma ragalee rek dinaa def mbir mi mu yomb. Kon nit ñi ñoom ñoo desee ragal Yàlla, waaye su fekkee ne dëgg-dëgg ragal nañ Yàlla, Yàlla wax na ne dinaa leen yombalal seen dund bi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla dina def sa mbir mu gën a yomb. Ba noppi mu teg ci ne wa yu'azim lahu ajran, maanaa dina la màggalal itam cag pay, dina la defal fay bu mag. Cheikh Tidiane teg ci mu ne wa alamu, na ngeen xam ne anna taqwa, na ngeen ragal naka ragal Yàlla, qad sa'uba maraamuha, mu ne jafe na lool nit jot ci, jafe na lool nit àgg ci. Yaa ngi dégg? Mu ne watana at bu'dan An anta mudda yedda ahadin xitaamaha. Dégg nga, mu ne sori na lool, dëgg-dëgg sori ba nit ki mën a tàllal loxoom ngir mën a jot ci catu ragal Yàlla. Loolu moom lu jafe la. Ragal Yàlla ba àgg ci cat li, loolu moom dëgg-dëgg jafe na. Cheikh Tidiane nee na jafe na. Dégg nga, mu ne wa kallatil himamu, mu ne yitte yi itam, dégg nga, lottu nañ duunaha wolis ko. Dégg nga, mu ne falaa yasillu bi yaddi ahadin asaasuha wa ihtikaamuha illa al fardu shaadu naadir. Mu ne amul kenn koo xamante ne mun nga àgg, dégg nga, ci sa loxo ba nga àgg ci fondation ragal Yàlla. Yaa ngi dégg, wala ay atte liñ atte ci ragal Yàlla. Mu ne amul kenn koo xamante ne di nga fa mën a àgg lu dul kenn koo xamante ne ku Yàlla tànn la, koo xamante ne taquwul ak benn mbóosóor, te kooku mooy fardul jaami rek daanaka, parce que moom rek ñooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ni Yàlla di waxee ci Alquran, dégg nga, ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, kenn mënta àgg ci dayog boobu lu dul ki nga xamante ne, dégg nga, fardu shaadu naadiru la. Dégg nga, limma tubiat alayhi qulubu wan nufuus. Mu ne lu tax nit ñi mënuñ fa àgg nag ci dayoog àgg? Mu ne ngir li nga xamante ne bindee nañ ko wala dëppale nañ ko ci xol yi ak bakkan yi. Xol yi ak bakkan yi dañoo dëppoo, dañoo fees dell. Yaa ngi dégg, ci leneen lu dul Yàlla. Yaa ngi dégg, waaye fees nañ dell itam min la idbaari anillaahi, maanaa ci woon Yàlla ginnaaw. Léegi dem nañ ba nit ñi dañoo woon ginnaaw Yàlla. Yaa ngi dégg, jublootuñ dara dara Yàlla. Mu ne wa an amrihi bi kulli wajhin wa itibaarin. Mu ne nit ñi itam dañoo topp, dégg nga, seen mbiru xol yi, seen mbiru bakkan yi. Yaa ngi dégg, waaye mbiru Yàlla moom ci bépp boor rek, dégg nga, toppatuñ ko. Dégg nga, mu ne doomu aadama itam wa waxliha dañoo jaxasoo ak, dégg nga, bakkan bi. Dégg nga, ci lan lañ jaxasoo ak bakkan bi? Mu ne fi rutu'i ahwalil bashariya waxlan la matmaa laha fil infikaaki anhu. Dégg nga, mu ne ci jaxasoo bi nga xamante ne jaxasoo nañ ko ci xaalu nit. Xaalu nit nag mooy lan? Mooy bëgg àddina, mooy bëgg dund, mooy bëgg jigéen, mooy bëgg xaalis, mooy yeneen ak yeneen ak yeneen, bëgg njiit, bëgg daraja, bëgg gis leen ma fii laa toll, bëgg waxtu nekk ñu koy naw, ñu koy yëkkati. Dégg nga, loolu mooy xaalu bakkan. Mu ne dangay gis ne doomu aadama dundam bi yëpp dafa jaxasoo ak loolu. Dégg nga, mu ne jaxasoo boo xamante ne amul kenn koo xamante ne mun nga àgg ci daanaka tàqali ko ak moom. Loolu moo tax àgg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla dafay nekk lu jafe. Seydi Tijaani mu ne wa haza xaalu ahlil asri fi kulli baladin min kulli ma ala wajhil ardi. Mu ne lii mooy, dégg nga, xaalak jamono ji. Mu ne jamono ji tey foofu la toll. Yaa ngi dégg, ci bépp réew boo dem nag, bépp réew boo dem rek, mu ne lii moo fa nekk. Min kulli ma ala wajhil ardi, mu ne mboolem réew yi nekk ci kaw suuf, mboolem ku nekk ci kaw suuf rek tey xaal bi fii la toll. Moom sañ naa wax loolu parce que yëlif na mboolem alam bi. Dégg nga, illa shazu nadiru, mu ne lu dul koo xamante nag Yàlla ko tànn la, ragal loo ko boppam. Yaa ngi dégg, nga xam ne tànne fa Yàlla la. Yaa ngi dégg, alladi koo xamante ne asamahullah, Yàlla daal moo koy musal. Dégg nga, loolu moom du ñàkk, maanaam exception moom du ñàkk. Mu ne wa bi sababi ma zakarna haaja bahrul ahwali wal fitan. Mu ne ci sabab boobu nga xam ne moom laa wax nag. Dégg nga, te sabab bi mooy lan? Mooy topp suñ bakkan yi, mooy suñ xol yi dëddu Yàlla, mooy topp di wut li nga xamante ne moom mooy liy dundal bakkan. Mu ne topp giñ ko topp nag, loolu mooy sabab Yàlla itam yëngal géeju fitna yi. Yaa ngi dégg, ak géeju jafe-jafe yi, moo tax Yàlla yëngal ko. Wa tamma yammu almasaib wal mihan, mu ne mu yëngal itam, mu tasaare, yaa ngi dégg, masa musiba yi ak fitna yi ak xat-xat yi, jafe-jafe yi. Yaa ngi dégg, loolu moo tax Yàlla tasaare ko. Mu ne wa gariqa naasu fi kulli garaq, mu ne nit ñi, dégg nga, lab ci nag bépp lab. Ñu ngi lab ci musiba yi, ñu ngi lab ci fitna yi, ñu ngi lab ci jafe-jafe àdduna yi. Te loolu yëpp dara yóbbewuñu ko lu dul topp suñu bakkan. Moom moo tax ñu am loolu yëpp. Radiyallahu anhu, mu ne wa mu jaam bi wasaaral abdu kullama sa'ala najata min musibatin, dégg nga, wa usima minha iktanafathu masaibun. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne jaam bi nag mu mujj waxtu woo xamante ne ñaan na Yàlla mucc rek, yaa ngi dégg, ci musiba yi, mu ne di nga gis Yàlla dina ko musal, yaa ngi dégg, te Yàlla dina ko làq ci musiba yooyu noonu ba duñ ko dal. Kon lépp Mu ngi tënku ci ngay ñaan Yàlla. Ndawatina tey la bisu Arafa, wax na ne lépp lu ñaan, lu Yàlla ñaan, lépp lu jaam bi ñaan ci Arafa, Yàlla dina ko may. Te mooy bisu Arafa, moo tax ñaan leen. Yàlla musal ñu ci musiba yi, musal ñu ci fitna yi, waaye teg ñu ci njub, teggil ñu mboolem bakkaar, teg ñu def ñu dëgg-dëgg jullit. Dégg nga, jullit yoo xamante ne dinañ diyaale ak ngëm Yàlla. Dégg nga, mboolem suñ càkkuteef itam Yàlla jottali ñu ko, ñu bañ a yàqu, ñu bañ a yàqule. Dégg nga, wa fi hada qila sa yaati ala naasi. Mu ne ci loolu Cheikh Tidiane mu ne waxtu wu ngeen ñaanee, Yàlla dina leen fegal ci musiba yooyu, Yàlla dina leen musal ci musiba yooyu, Yàlla dina leen musal ci fitna yooyu noonu. Mu ne ci loolu nag, mu ne ci loolu nag, fi hada qiila, mu ne ci loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne, dégg nga, sa yaati ala naasi zamanun, maanaa dina dikkal nit ñi ci jamono boo xam ne tataraakamu, maanaa dina toftaloo ci jamono jooju, tataraakamu fii, jamono jooju dina toftaloo, dégg nga, buxuurul mihan wal fitan, géeju fitna yi ak xat-xat yi dina tasaaroo ci jamono jooju, dina fees dell ci jamono jooju. Dégg nga, mu ne fala yanfa'u, du jëriñ ci jamono jooju, fiiha, maanaa ci jamono jooju, illa du'a, lu dul ñaan, ka du'a il gariq, comme ñaanu koo xamante ne dafa lab. Yaa ngi dégg, kii lab ni muy ñaane Yàlla, Yàlla musal ko. Mu ne noonu itam la ñaan di jëriñee jamono ji ci jaamu Yàlla yi. Moo tax nañuy ñaan. Cheikh Tidiane mu ne jamono ji kenn mënta mucc lu dul ci ñaan. Ci ñaan da nga mën a muccee. Radiyallahu anhu mu ne wal takun mulazamatakum al amral munjiya lima dakarna. Cheikh Tidiane mu ne na nekk seen ndimbal, na nekk seen saxuwaay boo xamante ne ci ngeen di saxoo ci mbir mi nga xamante ne moo leen di musal, mooy li nga xamante ne tuddale naa leen ko, al mutfi, loo xamante ne dafay fay waxtu nekk, dégg nga, li aksari niiraanihi, li gën a bëri ci safara Yàlla bi nga xamante ne safaraay fitna la ak yu demee noonu, Yàlla di ko wàccee. Yaa ngi dégg, loolu daf koy fay. Bokk na ci wa huwa kasratul istixfaar. Mu ne istixfaar dafay fay loolu. Kon nañuy bëri li ñuy wax astaghfirullah ak lan, wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen bëri lu ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne ak lan, wa zikru laa ilaha illallah mujarradatan. Mu ne ngay wax laa ilaha illallah moom kese. Yaa ngi dégg, loolu itam dafay dindi safara fitna yi, safara musiba yi, safara bàkkaar yi. Yaa ngi dégg, fitna àddina bi, waxtu bàkkaar bëree rek, xama Yàlla dafay yëngal géeju fitna yi ak géeju jafe-jafe yi, te ci jamono jooju ci lañ toll. Mu ne ak lan? Mu ne wa dikru laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Na ngeen bëri lu ngeen di zikkar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Loolu itam su ngeen bëri lee lu ngeen koy sikkar, dafay fay safaraay Yàlla bi nga xamante ne taal na ko ci fitna yi. Dégg nga, mu ne ak ban? Wa qawluhu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ak waxam boobu mu wax hasbunallahu wa ni'mal wakil, na ngeen di bëri lu ngeen koy sikkar, moom itam dafay fay jafe-jafe yi, dafay dindi xat-xat yi, dafay dindi musiba yi. Dégg nga, mu ne fa innahu bi qadri al iksaari min hadihi al adkar tatanaa anil abdi kasratul masaib wa shururil awzaari. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne, dégg nga, ci loolu le, maanaam ci zikkar yooyu mu la wax, te zikkar yi mooy lan? Nga bëri looy wax astaghfirullah, nga bëri looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bëri looy wax laa ilaha illallah, nga bëri looy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, nga bëri looy wax hasbunallah wa ni'mal wakil. Mu ne loolu soo ko bërilee, dégg nga, zikkar yooyu, mu ne dina waral jaam bi di sori, yaa ngi dégg, musiba yi, musiba yu bari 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 dina sori jaam bi, du àgg ci jaam bi. Dégg nga, ak lan? Mu ne bakkaar yi itam, bakkaar yu gën a bon itam daf lay sori. Yaa ngi dégg, Yàlla du la jubal mukk ci loo xamante ne lu jëm la ci bakkaar. Mu ne bi qadri taqlilihi minha yaqillu bu'duhu anil masaib wa shurur. Mu ne kéem noo tuutalee loolu, nga bañ koo def, nga koy tuutal bañ koo def, mu ne su boobaa itam dafay waral Yàlla di néewal say soriwaay ci musiba. Musiba yi dootu ko sori, waxtu nekk rek musiba bu ñëw rek, li ci gën a bëri dafay dal ci yow. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne kon wal yakun li kulli wahidin minkum, na nekk ci yéen kenn ku nekk ci yéen taalibe yi, dégg nga, qadran min hadhihi al azkari ala qadri taqati. Mu ne nga ciy def nag ci zikar yooyu ma la wax, ci kéem loo mën rek na nga koy def. Yaa ngi dégg, te zikar yi wax naa leen ko kat, mooy astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cheikh Tidiane mu ne ñu bëri nañ koy def. Dégg nga, kéem loo ci man da nga def ko. Wa aleykum bi kasrati tadarru wal ibtihal. Cheikh Tidiane mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen di bëri lu ngeen di toroxlu, na ngeen di bëri lu ngeen di suufeel seen bopp. Dégg nga, mu ne loolu dëgg-dëgg mooy li war ci jaam bi. Li man lahu kamalul izzi wal jalal, ñeel képp koo xamante ne Yàlla may na ko mat Yàlla may na ko teddaange, Yàlla may na ko jalaaliyatu. Na ngeen toroxlu ci suufam, yaa ngi dégg, na ngeen koy màggal itam. Fa inna Allaha karimun bi ibadihi wadudun. Yàlla ku teral jaamam yi, yaa ngi ku teral jaamam yi la, waaye ku am cofeel la itam ci ñoom. Su ko defee, fa innahu, naka moom Yàlla subhanahu wa taala, akramu wa azamu fadlan min an yatadarraa ilayhi mutadarriun ahatat bihi almasaib wal ahzan. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne Yàlla moo gën a màgg, dégg nga, Yàlla moo gën a tedd, dégg nga, ci ngëneel ti ci képp koo xamante ne yaa ngi toroxlu ci ronam, yaa ngi toroxlu ci suufam ba muy dem di wàcce ci yow musiba. Yàlla booy toroxlu ci ronam, dégg nga, di suufeel sa bopp ci ronam, di ko màggal, mu ne Yàlla du wàcce musiba mukk ci yow. Yaa ngi dégg, du wàcce itam ay njàqare ci yow, parce que Yàlla moom moo gën a màgg loolu yëpp, dégg nga. Mu ne wa madda ilayhi yadayhi mustaatifan nawaalahu. Mu ne su boobaa Yàlla dina tàllal ay loxoom jëme ci yow, waaye mu nekk ku ñewente itam ci say mboolem càkkuteef yi nga xamante ne waroon koo jot. Rajiyan karamuhu wa ifdaaluhu. Mu nga daal di delloo itam teddaangeem, yaa ngi dégg, ak ngëneelam, dégg nga. Su ko defee ñu tënk fii nii, audio yaa ngi gudd, incha Allah ba beneen aljuma incha Allah ñu continué waat ci xutbatul jumaa ci wasiya Cheikh Tidiane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.